mu nekkee ci bopp ministère boobu, loolu lay incarné. Mais balaa may continuer, juste am na benn mbokk internet bu wax ni Mansour, ta façon de parler, bu heure bi bu la fekkoon seen TV doo waxee noonu. Encore une fois, dama koy dugal ci dàmb ak tooñ, te tooñ baaxul, wax dëgg Yàlla, parce que ku xam Mansour xam ni taxaw ci ay principe am et dénoncer lu dul dëgg moo ko tax a jógee Sen TV. Def naa ne fi la fekk tout le monde dénoncer ay naxaate. Xam nga lan moo dul dëgg? Mooy nga xam Mansour tey, découvrir ko tey, te dugg ko juger tey. C'est-à-dire Mansour mi nekkoon RFM 2004, nekkoon Lamp Fall 2002, même position bi Mansour Diop taxawee woon, même position boobu la taxawee ba suñu joon Yàlla yi tey. Dénoncé ñu xool loola fu dul dëgg, wax loola loo nanguwul, wax loola loo accepté wul, moo ma jëlee fépp fu ma jógee. Def loola loo xamante ni du yoon, wala orienté loola fi nga bëgg kii wax xalaatam di fa xool, fu ma jóge moo ma fa jëlee. Donc tooñ baaxul encore une fois. Xëy na nee na sama admirateur la, mais bu fekkee nit ki da nga ko sopp, topp ko démb ak tey, di nga xool ba xam soppi na position wala soppiwul position. Ce qui est sûr et certain moo di ni jomm naa du soppeeku man, parce que jaru ko. En fait kenn jaru ko, te kenn mënu laa jox yow lu tax nga soppeeku bu fekkee sax jëlkat nga, te kenn mënu laa solal lu tax nga soppeeku bu fekkee solkat nga. Donc ñu bañ di agressé waati ci ni nga amee sañ-sañ joxe sa xalaat, noonu la keneen am sañ-sañ amee sañ-sañu joxe xalaatam, mais mu nekk ci position boo xam ne sañu ta xalaate yow ni ngay xalaate, sañu ta waxe yow ni ngay waxee, parce que moom dafa am ay charte yu ko tënk. Il faut ñu ciy bàyyi xel encore une fois que ku jàpp ni li may wax tey ak li may wax démb safaa noona, ça veut dire que mooy toppoo Mansour démb, parce que même position bi ma am démb moom laa am tey. Man du ma soppeeku, c'est-à-dire que Yàlla wàcciwul ku mën a tax ma soppeeku ci kaw suuf. Bu dee ngëm-ngëm ma bokk ak yow, bu dee alal ma bokk ak yow, bu dee moomeel ma bokk ak yow, bu dee comportement ma bokk ak yow. Parce que man ba ma juddu ba bi may dugg ci métier journalisme, lu ñu bay suñu kër laa doon dundee. Kon yaakaaruma keneen pour dund ci li ma dese ci sama life, te xawma tey lay doon wala suba lay doon. Arrêtons yenn saa yi ci mensonge. Man jomm naa wax loo xam ne du li ma gëm la wala mooy position bi ma taxee woon démb. Man démb yow yaa ma xamul xëy na, mais Sen TV xam nañu lan laa fa doon incarné, lan laa fa doon dund. Nit du ma wax loolu ma waxul. Au contraire sax, pire laa doon wax Sen TV, pire laa fa doon wax. Parce que léegi maa ngi tenir compte ci sama ay internautes, maa ngi bàyyi xel Abou Sall, maa ngi bàyyi xel Badou, maa ngi bàyyi xel keneen koo xam ne sama xarit la, maa ngi bàyyi xel Mama Thiané, maa ngi bàyyi xel. Alors fee amul woon benn lien booy gérer ak benn internaute pour joxe sa xalaat, pour wax ce qui se passe. Mais boo nekkee Sen TV doonoo waxee noonu, je pense que nekkoo sama admirateur, parce que doonoo woon suivre kon kan mooy Mansour Diop bi mu nekkee Sen TV. Defe naa ni moom lu ma waay ñàkk ñàkk xam ni amul lu may échange ak sama liberté, amul lu may jënd ak sama liberté, amul. Parce que tey ni nga amee liberté joxe sa xalaat comme commentaire, noonu laa ko taxawee Sen TV. Man leen, man doo leen ma embauché ci rajo, di ma liggéeyal télé, di ma génne YouTube, di ma génne Facebook, et ñu may saaga te mënoo leen protéger saaga yi. Et xamoo loolu lan la ma jural, et xamoo loolu fan la ma indi. Kon defe naa ni Mansour, li nga fi nga nekk tey wala fi nga nekk démb, ñi ma woon a wax lii ñàkk mooy ñàkk xam Mansour. C'est-à-dire que man lu ma sama fit mayul, sama bëgg-bëgg yëggu fa ci. Bu fekkee wax naa ko wax te mu nekk waxu nit nag, je dis bien, te mu nekk waxu nit, te mu nekk yëfu nit. Encore une fois, vraiment ñu tenir compte ci loolu, parce que lu ama am solo la ci booy juge nit ki, nga teg ko ci loo xamante ni bi xëy na méngoo na ak comportement. Te comme mooy li ma doon wax sànq ci Sambou Biagui, daf mel ni man sama bopp laa doon waxal, connaissance bi ma xam ci nit ki, bi ma am ci nit ki ak man fi ma toll ak moom. Ok, juste benn précision la rek bu ma doon def, parce que dama gis ko ay commentaire am démb ba léegi wala barki démb ba léegi mu may waxee yu mel noonu, parce que dafa jëkk wax ni bu doon la moo tax dénoncé woo ko ci nguuru Macky Sall, te li nga def yëfu naa fekk la. Def naa ni li ma ñime woon ci Macky Sall, ñimewu moo ko ci Jomaay, parce que Jomaay dama gëm li mu gëm, muy dama gëm ni projet bii fal Jomaay, projet boobu laa doon xeexe man Macky Sall fu mu jóge fi. Kon duma ko fale Jomaay ba noppi di ko xeexaat, parce que mun moo wax ni weex na ba noppi te du ma ni tàll, du ma ni ñuul na ba noppi te du ma ni kukk. Kon defe naa ne pour xeex Macky Sall, pour dénoncer Loo xam ne jaaruwul ci nguuru Macky Sall, li ma ci ñime woon, defe naa ñimewu ma ko tey. Bu fekkee xeex immigration clandestine, parce que vidéo boobu il paraît moom la doon commentaire, xeex ci wàllu immigration clandestine, j'ai même travaillé avec la police pour toj ay agence, pour daaneel ay nit yoo xam ni dugg nañu kaso. Ba ci ñoom am na ñoo xam ne tey duñ ma tudd te xam nañu ma, xam naa leen, ñu ngi may dégg, maa ngi leen di dégg, ñu ngi may gis, maa ngi leen di gis. Man maa coopéré ak waa police ba ñu daaneel seeni ay agence, ba ñu dugal leen kaso pour xeex immigration clandestine ci jeune fille yi nga xam ni ñoom lañ doon jël di leen yóbbu Arabie Saoudite. Man wax ni donc ngeen may gis ci écran bi, du loolu laa jàpp ko métier tasum xibaar, mais damay lépp lu ma jàpp ni mun naa ci contribuer pour sama réew, pour sama dëkk, di tàggat ay jakartaman, di leen jox ay courage, di leen wax nu ñu mën a jàppale nguur gi fi nekk, nu ñu mën a fekk seen nguur gi ci nekk, lan la nguur gi yéene leen. Defe naa ni koo xamul nag, xëy na da ngay xëy benn suba taal sa téléphone gis ko, xëy na mun nga ko juger. Mais encore une fois, lépp loo xamante ni bi kaddu la gu dëgguwul, man jomm naa ko génne. Njuumte nag mun na am, waaye lu ma foog ni pour lu neex nit la, du ma ko chercher, parce que toujours li ma xalaat lay wax, te dama koy teg itam ci méngale kook li doonoon actualité 2004 ba suñu joon Yàlla tey, ci jamonoy Karim Wade bi mu nekkee ministre asamaan ak suuf ba suñu joon Yàlla tey. Donc ñu teylu ci yenn position. Et si je dis 2004 ak léegi, ça me rappelle juste li ma doon wax ci Sambou Biagui, un ami, un frère, ak fi situation yi tolloon tey. Parce que gis nga li may dénoncé nii, maa ngi fàttaliku Khalifa en 2000 kañ Sénégal amoon OCI. Dañu xëy ñu ni mboolem journaliste yi participé woon ci rencontre bi, lii ab sommet la, kon képp ku contribuer dañu lay jox per diem, indemnité de participation. Bi ñu xëyee, Le Quotidien bu Madiambal Diagne dafa bind dénoncer le fait ñu jox journaliste bu nekk xawma xaalis ñaata, xawma 200 000, waroon cee boole ku nekk benn journaliste, benn kii ordinateur bu mu doon liggéeyee. Mais ñun journaliste yi fa yendoon doon couvrir rencontre OCI bi, nekkoon fa ak Jaleng ba bu Le Quotidien, mais ñun ñëpp bi ñu xëyee xam nañu ban considération la ñu joxoon journal boobu di Le Quotidien, te ñuy waxtaan entre copains, entre groupe. Kon tey 2004 bu ñëwee 2024, 2005 bu ñëwee 2025, 20 ans de plus warut a mën a tax ñu fàtte li ñu doon dund, doon ko dénoncer, doon ko taxawee ci jamono jooju. Te bul fàtte ni Ablaye Wade mi ñu doon dénoncer jamono jooju, di ko xeex partout, Ablaye Wade moom moo ñu tabaxal maison de la presse. Mbaa xam ngeen ne maison de la presse Macky Sall tabaxu ko, mais Ablaye Wade moo ko tabax. Bon, juste benn entre kii bu ma doon def la rek, benn résumé bu ma doon def ci wàllu boobu, juste pour ñu bañ a demee ak émotion, ñu bañ a demee ak obédience wala partisan, surtout toujours ñuy raisonnable ci position bi nga xam ni moom la ñuy jël, donte dañuy défendre suñu idée, donte dañuy défendre suñu appartenance politique. Mais sama gars yi, gis nga politique bi nga xam ne Mabouba Diagne ci la nekk, Khalifa, tellement dafa am solo ci wàllu entrepreneuriat. Suñu waxee entrepreneuriat, te lu bëri tey Sénégal dañuy dem ci agriculture, élevage, transformation, commercialisation, consommation. Ba tax na même ministère yooyu la ñuy gën a bàyyi xel pour ñu def ci ay liggéey yu ama am solo. Ba tax na Mabouba Diagne di ci def ay démarches. Mais am na yeneen yu ñu mën a def entrepreneuriat, mais dafa aju ci ni bu fekkee ci côté agriculture, élevage, transformation, c'est-à-dire fonds bi nga xam ne moom lay laaj pour ndaw li commencé ci, fonds boobu moo bariwul. Et ndaw loolu en même temps dafay am chance di participer ci ay rencontres, dafay participer itam ci ay foires pour mën di couler, mën di présenter ay marchandises am. Loolu di ay jéego yu am solo. Tey ki nga xam ne crème glace dong lay defar, LSK, di ko jaay, bu jéemee def entrepreneuriat, mun na ko ubbil benn opportunité bu jéggi dayoo. Maa ngi am sama benn xarit boo xam ne Neex Show lañ koy woowee, Neex Show. Bi ma koy xam ak léegi ëpp na 10 at. Fu ko ñëpp xamee ci wàllu entrepreneuriat, muy jaay ataaya ak was. Neex Show dem na ba ay foire yi am Kaolack, yi am Casamance, yi am Touba, yi am Saint-Louis, dafay dem di assister, di jaay ataaya ak was. Te li muy jaay intéressé ñi nekk ci milieu élevage, Mais li ci am solo mooy ni muy entreprendre, ni muy góorgóorloo pour créer marque boppam, pour créer entreprise boppam. Xam nga tey jeunes yu mel noonu, Mabouba Diagne bu taxawee pour dooleel leen, pour dimbali leen, pour kantanal leen, lu ama am solo la, lu dafay may politique gu président de la République doole ak kantan. Daf koy jàppale ci mu mën a am résultat par rapport ak orientation bi nga xam ne tey moom la ñuy jox ndaw ñi. Kon defe naa ne Mabouba, rencontre bi nga xam ne def na ko, sukkandiku ci benn modèle, parce que benn rencontre la boo xam ni am na ku ñu doon wan Sénégalais yi démarche bi mu nekk ak jéego yu mu nekk ci wàllu promouvoir lépp loo xam ne ak yokkute la ci wàllu entrepreneuriat. Defe naa ni loolu lu am solo la, loo xam ni modèle bi ñu doon wan ndaw ñi, ndaw ñi gis nañu ko, yëg nañu ko, te kenn ku nekk dina fexe doon chef d'entreprise fii ci Sénégal. Kenn ku nekk dina fexe jàpp ni liy développer le Sénégal mu ngi ci loxoom. Et loolu lañ soxla woon, loolu lañ soxla woon, ay ministres yoo xam ni dañuy encourager ñi ci nekk et di xëcc ñi ci nekkul pour ñu nekk ci, pour ñu mën a développer le Sénégal. Bu ñu demee ba ñi ñuy woowee ay chroniqueurs te amuñu benn métier, dooni chômeur, nekk ci rajo yi ak télé yi, ñu jàngal leen ni am na beneen métier bu lay may xaalis bu dul wax lu la neex. Mais c'est bien, c'est une bonne chose. Et loolu dama ko mus di défendre, ni leen vous les journalistes, jéem leen a entreprendre, jéem leen a góorgóorlu, créer entreprise, parce que patron de presse yi gëmuñu leen. Te bés bu ngeen jéemee mag, seen kanam rafetul télé, ñu wut yeneen xale yu seen kanam gën a rafet ci télé, remplacer leen. Kon waajal leen seen bopp ci doon ay chef d'entreprise comme ñoom. Te loolu du tey laa ko doon wax. Kon bu ñu amee gouvernement boo xam ni ñun ñëpp dañu ci jàpp xeex si, muy projet bu ñu gëm, ñi ñu fal ay ministre yëg loolu, xam loolu, liggéey ci ak ndaw ñi, di leen ci jàppale, di leen ci tungoom, di leen ci boot. Loolu mooy fexe ba kenn ku nekk développer boppam, fexe ba kenn ku nekk yëg ni Sénégal am na développement. Te man maa ngi yëg sama bopp ci développement bu Sénégal, Mame Khalifa.